Merci de nous rejoindre. Jaajëfal nañ leen. Bonjour, tey le lundi 20 février 2023. Jaajëfal leen, jaajëfal rédaction bu Télévision Futurs Médias, Chérif Dia mi leen doon dégtal xibaar yi. Xam naa di ngeen jot yeneen i jotaayi xibaar fii ak ngoon mu gën a yaatu. Jaajëfal ci rédaction bi. Li xew ci biir internet, miin ngeen heure bu baax bi ñun ñu ñëw, team bi tey au complet, du man rek, man ak Merry Beye Diouf fas yéene na accompagner ñu wax li xew ci biir internet. Internet dafa yaatu fi mu ne nii, moo jur coow li ci àddina wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal. Réseaux sociaux gën a ci doy waar, waaye ñun ñi ngi fii di leen alerter, di leen jox information yi, mais surtout di leen gën a ñaax nan la ñuy jëfandikoo internet ak réseaux sociaux yi. Mary, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Gis naa la ngay sumee ko solo rek.
Fu mu sumee ko fu ma solo? Ah Ndiaye, bàyyi tooñ.
Nga ne da ngay bañ yére bi tache.
Waaw, yére bi dafa xaw a salissant te xam nga ak maquillage yeeg yooyu moo tax quoi. Te xam nga internautes yi ak téléspectateurs yi, on les respecte vraiment trop.
Ba doo bëgg a sol yére bu tache daal.
Non, déedéet, du ma ko bëgg daal. Xam nga yëfi jigéen la.
Mais tubaab la.
Du ma tubaab, bëgg la, bëgg sa bopp la. Te loolu dañ ko wax ci islam, wax ko ci fépp.
Macha Allah.
Waaw, donc di la jaaree foofu di la nuyu. Di la ziar, j'espère que tu as passé un très bon week-end. Di nuyuwaale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs de la TFM et particulièrement ñi nga xamante ne à chaque fois heure bu baax bi bu jotee dañ ko daal di raté, mu di lu xew ci biir internet bi. Donc yéen tamit ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu internautes yi aussi. Di leen naan dal leen ak jàmm tey ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci li nga xamante ne moom moo jot a xew ci diggante week-end bi ba tey ji.
Mais dañuy njëkkee tey, xam nga ni fi mu ne nii Yoff, Cambérène ba fii ci Almadi, ñu ngi wàcc lii di appel bi, 143e édition bu appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Mu nekk loo xamante ne événement bu mag la. Noonu d'ailleurs la ñuy ubbee, ndax hashtag bi fi mu ne nii, xam nga ni waa Layène Digital dañu connecté depuis des années. Dañu leen wan seen ay activités, maanaam ay ndaw la yu dajaloo di jëfandikoo internet bi, mais surtout di gën a gindi communauté Layène bi nan la ñuy gën a xamanteeg seen tarixa bi, mais surtout diine gi dafa nekk lu am solo. Actuellement nii seen hashtag bi appel 2023.
Waaw, xam nga dañ koy faral di wax fii, utiliser les réseaux sociaux à bon escient. Maanaam pas pour def rek saafaan, mais pour def aussi lu baax. Ñii dañu daal di créer benn compte boo xamante ne ñu ko tuddee Layène Digital.
Macha
Comme pour dire que même si biir religion bi mën nga indi digital bi ci beneen côté. Donc
Digital dafa yaatu.
Voilà, en quoi faisant, c'est-à-dire di instruire, di jàngale ak di joxe aussi ay informations yu wér. Donc ñoom tamit dañu daal di créer seen compte boobu di Layène Digital, di si jox li nga xamante ne ñoom ñooy information yi, mais aussi di wane li nga xamante ne moom la xale yi di def si TikTok bi, parce que ñoom tamit li nga xamante ne moom moo di appel bi daal dinañ ko lancer challenge, ku ci nekk def na sa blanc bu baax.
Macha Allah.
Daal di def sa vidéo, daal di ko def si TikTok bi.
Voilà, ak hashtag bi di appel 2023, ñu xool challenge yi, gis naa ci macha Allah.
Ah waaw, ñoom nag dañoo ñeme rafet de.
Macha Allah.
Macha Allah, tubaab fakàlla.
Ñoo la dàq fuuf.
Yi da nga koy wax du ma lii loolu doo ko laam-laamee ñun ñu retraité arrêté.
Weddi ngeen lu dootul doy, woote bi bu daañul doy, woote bi bu daañul doy, day sax tey ne, day sax tey ne, ñun sunu xol yi fee, ñun sunu xol yi fee, yéen Maam Baay Laay, Baay Laay, Maam Baay Laay, sunu yaakaar ki xayru xalqillah.
Voilà, mu nekk challenge boo xam ne ndaw Laayeen yi fi mu ne nii ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, macha Allah.
Macha Allah.
Challenge bi am na solo ah. Gis naa ko TikTok, gis naa ko Facebook, gis naa ko Twitter, gis naa ko Instagram ak seen hashtag bi di appel 2023. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu le 20 21 22.
Suba ak gannaaw suba.
Ñaari fan yoo xamante ni dañu fas yéene gën a xamaleek Laay Maxtaar. Gis nañ programme bu Télévision Futurs Médias, waxtaan yi nga xam ne tàmbali nañ ko depuis bërki démb. Boobaak léegi ñu nga diggante Yoff, Cambérène. Waaye buñ nee Layène Digital, il faut ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ko sos, Assane Fall. Kenn ci ñoom mu wax ñu dispositif yi nga xam ne jël nañ ko jëfandikoo internet ak téléphone portable yi ngir ci appel bi ñu jëm. Ak gannaaw seen hashtag bi ñu lancé di appel 2023. Ñu dégtal leen Assane di juste après ñu ñëwaat.
Xewee ci appel bi bokk na ci couverture digitale bi ñu nar a amal jaarale ko ci internet ak xarale yu bees yi à travers le hashtag appel 2023, nga xamante ni lépp loo xam ni événement la ak cérémonie ci appel bi ngeen mën koo suivre sur les réseaux sociaux. Leneen li bokk na ci suñu application bi ñu nar a lancé tey, nga xam ni am na ay fonctionnalités yu baree bari yu leen mën a permettre ngeen xam d'abord communauté Layène bi ni mu organisé wee, ñi nga xamante ni aussi mooy jàngale Seydina Limamou Laye naka la tëddee. Loolu lépp di ngeen ko am ci application. Di ngeen mën a aussi di déglu rajo Jàmmalaay FM ci application boobu, ak lépp loo xamante ni événement la bu communauté Layène di organisé, di ngeen ko am ci application Layène Digital bu ngeen ko installé seen téléphone. Leneen li Layène Digital nar a taxawee ren bokk na ci benn plateforme bu ñu mettre en place pour mën a générer ay accréditation wala mën a générer ay badge. Donc ren mu nekk phase test bi nga xamante ni dañ ko yemale ci ay yenn commission yi, mais incha Allah déwén ak année yi di ñëw dañ koy généraliser, nga xamante ni képp koo xamante ni.
Voilà, Assane Fall bokk ci Layène Digital, ñoom ñuy sos plateforme bi, wax nañu seen taxawaay niñ fas yéene doxalee ci appel bi, waaye surtout yu bari mën nañ cee liggéey nekkate grâce à internet. Xam nañ loolu d'ailleurs, moo tax ñu koy jëfandikoo, waaye lii am na solo, am na solo.
Dafa daal di am solo et je pense que c'est un exemple, même bu dul à l'occasion de l'appel, mën nañ ko daal di def pour yeneen communauté yëpp, ou en tout cas une plateforme boo xamante ne dina permettre ndaw yi nga xamante ne nii xëy na amuñu jot wala mënuñu am accès si ustaas yeeg yooyu, ñu daal di jàng seen diine à travers application bi. Ñu daal di woo ñoom oustaz Modou Fall, ñeneen ak ñeneen, ñu daal di bokk ci li nga xamante ne moom moo di indi seen xam-xam ci wàllum application yooyu, ndax foofu la àdduna bi toll. Foofu la réew mi toll, digital ak jàng, te lépp loo bëgg a jàng rek mën nga ko jàng à travers le digital te day yomb.
Dafa am solo, moo tax nu ko nu ne la ko ndaw ñi di jëfandikoo, mais rawatina ci mbiru diine. Moom xam naa ni émission bi dina nekk 100% Laayeen yi, macha Allah. Laay Maxtaar di jaajëfal suñu mbokk yëpp nga xamante ni Laay Maxtaar la ñuy wuyoo. Maa ngi gis yenn ci Twitter. Pour le moment live bi mi ngi ñëw, team digital baa ngi ci ginnaaw ngir lancer ko.
Man maa ngi si Sama tonton. Waaw, Makkan Ba moom Laayeen la. Waaw, moom xam naa ne moom mi ngi préparé préparation yu rëy.
Ñoom Thiaw Laay bari na ci ñoo xamante ni aussi ñu ngi Bouba Ndour, waaw, onze Bouba.
ak Bouba Ndour. Apulaay.
Ñoom Apulaay di leen jaajëfal. Gis nañu commentaire yi. Maa ngi gis actuellement yenn ci, xam ngeen ni mën ngeen ñëw suivre ci Facebook live, YouTube live, Instagram live. Facebook live bi jot na yéex tuuti, waaye team digital baa ngi ci ginnaaw ngir ñu mën a am li nga xamante ni mooy commentaire yeeg yenn ci réaction internautes yi. Rappeler que ni émission interactive la, donc lu ci ëpp yi ñuy fi def dañ koy partager en temps réel. Am na benn image vidéo bu ma gis bu Seydina Mame Alassane Laye. Bu yàgg la, macha Allah, nekkoon deuxième xalif, nekkoon koo xamante ni tamit waxam ba tey ndaw ñi dañ ciy sukkandiku ngir jariñu.
Dëgg la.
Ñu dégtal leen ko jowaat.
Te lu nu am.
Nee lu nu am.
Lu jafe la.
Nee lu jafe la de.
Yàlla bëgg nañu de.
Yàlla bëgg nañu de.
Kon war nañoo bëgg suñu Ci li nu Yàlla bëgg.
Kon war nañoo bëgg suñu bopp. Ci li nu Yàlla bëggee. Dëgg la.
Loole mooy lan?
Loolu mooy lan?
Yónni Seydina Limaamu.
Yónni Seydina Limaamu Laay maamam.
Yor yor bi sang bi.
Yor yor bii Seydi Abdoulaye nettali léegi.
Maam taxawoon ci
Maam taxaw fii ci buli.
Ci tund yi.
Ci tund yii.
Woote baat bi.
Woote baat bi.
Yor yoru jàmm
Yor yoru jàmm laay bi mu dem.
Yi mu mujj.
Yi mu mujj.
Dafa jóg taxaw.
Dafa jóg taxaw.
Kala yóbbante ci moom.
Kala yóbbante ci Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kala yóbbante ci Muhammad.
Kala yóbbante ci Muhammadu.
Tàllal loxo.
Tàllal loxo.
Tegal fii.
Di tegal sama loxo.
Góor gi ma daawur.
Góor gi ma daawur.
Moo ko jox.
Mu nekkoon kaddu ku maam Alassane Laye Thiaw. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Incha Allah ay kaddu la yoo xamante ni
Te li si neex mooy kàddu gi du juste pour Laayeen yi, mais ñun ñëpp Voilà, dañ siy daal di jëriñoo.
pour commune loolu la. Laayeen loolu la, moo tax seen weex gi am solo. Saa su ne ñu ngi koy ñëw di ci rappelé waat ay reportage yu am solo. Mi ngi leen di xaar diggante fii ak suba ak gannaaw suba ci moment appel yi fii ci télévision Futurs Médias. Dañuy des toujours ci mbirum diine. La xew Turquie, Sénégal yóbbu woon ay sapeur, waaye tamit diine am ci solo. Ndaxte kii di Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Jot xibaar que ni yëkkati na lu tolloog 100 million yoo xamante ni ko jàppale dimbale waa Turquie. En tout cas information bi tey ci boppam, presse bi xëyaat nañ ci réseaux sociaux yi. En tout cas internautes yëpp a maasandoo di saluer geste bu ni mel.
Du ñu ne guléet, parce que bi fi accident yi amee fii suñu réew, yëkkati na aussi xaalis gu takku daal di ko joxe ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy victime de l'accident. Donc lii tamit bu daal dee am fële sa Turquie, moom tamit dafay daal di def li nga xamante ne moom moo di œuvre sociale. Comme ni nga ko waxee, internet yi saluer ko, ñëpp saluer ko, parce que dafa nekk.
Loo xamante ne moom la ñuy waxee, moom la ñu tuppee œuvre sociale. Di def lu baax te di def ngir Yàlla rek a tax.
Te dañ koy def fii saa su ne, ñun dañuy def lii ñu duppee action citoyenne. Saa su ne ku def lu baax ñu partagé ko. Waaye kilifa gi li mu def ca waa Turquie, àdduna yëpp di ko rafetlu ci réseaux sociaux yi. Xibaar bi mu jibee, ñëpp ko ñaanal gudd fan ak wér, comme ni ñu koy defee bis bu ne. En tout cas Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Leneen li mooy, xam nga ni réseaux sociaux ak tension yeeg, surtout mbirum politique li fi jot a xew, yëngatu TikTok foo laal fi mu ne nii, réseaux sociaux yi. Serigne Bass Abdou Khadre ci cérémonie officielle u Kazu Rajab bi profité na daal di yeddaat, mën nañ ko wax kilifa diine, yeddaat ndaw ñi, yeddaat politiciens yi. Mu nekk rôle bu nga xamante ni lu ñuy xaar ci kilifa diine yi la. En tout cas message am bi partagé nañ ko bu baax ci réseaux sociaux.
Waaw, message bu am solo la, parce que daf ko def suite aux échauffourées yi nga xamante ne moom moo daal di amoon fële ca Mbacké. Donc mu nekk loo xamante ne ni kilifa diine yu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu. Donc moom nag dafa daal di profiter ci li nga xamante ne moom moo di cérémonie Kazu Rajab bi, mu daal di si délivrer un message important aux talibés ak ñi nga xamante ne en général ñoom ñoo ŋànk réew mi. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Ci lépp lu koy sàmm. La koy sàmmit mooy taalibe bu képp ku bokk ci Serigne Touba, taalibe boo na ngay xool Serigne Touba sa morom ci moom. Boo ko defee rek àdduna leen juyee la, ndax àdduna kat yàggut, luy jaar di jàll la rek. Te mboolem ñuy xëccu àdduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëruñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp na réew mi, réew mu Serigne Touba. Kon nañ xam ne réew mi réew mu Serigne Touba. Loola nag lu Serigne Touba liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ak ci àdduna. Du dañ ba àdduna tukki, tuuti nañ ci yàq ko, loo xam ne dund na 100 at te kenn doonu ci dara, te ñun ñëpp danañ faatu, yoonu wéru dox, loolu kenn mënu ci dara. Képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara, dangay ndax sa bopp. Képp kuy jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam, wa jaala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Da ngay mel ne kuy sol ker rek, loo gën a suul muy gën a yëkkati ko. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla ko defal. Kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii, dëkk bi ñëpp ko war a maal. Jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal, kenn xamul lu mu doon. Ragal wax dëgg ngir bañ ko la wax dara loolu.
Voilà, mu nekkoon kàdduk Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moo yor kàdduk communauté mouride bi. Wax ji am na solo, gis naa ne ñu partagé, ñu bari partagé nañu kàddoom yi ci réseaux sociaux yi. Bu duggee Twitter, Facebook, Instagram, fépp démb ak tey ña ngi ko doon partagé. Lu am solo la, kàddu yu ama am solo la. Macha Allah, li ñuy wax rek mooy yàlla na jàmm sax ci Sénégal.
Amin, moom la ñu bëgg, moom la ñuy ñaan. Te on espère incha Allah que jàmm bi moom mooy continuer di sax fii Sénégal.
Tey dañ mbir yi dafa sérieuse moom. Tey mbiru diine la ñuy waxtaanee. Tey di jógeel jàmmalaay dem Touba, Nigéria moo ci topp.
Nigéria waaw, ñaseen yi.
ñu wax ci Ñaseen yi effectivement.
Di si nuyuwaale sama borom kër, ñaseen la.
Xam naa loolu moom noo def mu laaxaale ko ci Serigne Mahi Niass teewe woon na ca, mun nañ ko wax gàmmuk Nigéria bi. En tout cas message yi léegi internet moo tax ba lépp dara duñu ump. Dara duñu ump. Démb, bërki démb ci célébration kanek àddina kii di Baye Niass. Ñëpp partagé taxawaayu, mën nañu wax ñaseen yi foofu ca Nigéria. Nigéria nag moom baaxoo na mu am communauté bu mag a mag a mag boo xamante ni.
Moom kay nee nañ mën nañ ne moom mooy fief bi sax.
Voilà.
Mooy fief bi, ndaxte à chaque fois bu amee ay célébration yu mel nii, da ngay gis foule bu immense, nit ñoo xamante ne mënoo sax compter, ñoom ñoo fay dajale lépp pour li nga xamante ne moom moo di célébration yi. Donc moom ak xalif général des Niassènes, Cheikh Mahi.
Am na solo. Cheikh Mahi, yàlla na Yàlla guddal fanam. Gis naa message yi, gis naa internet yu bari daal di partagé image yu ni mel. Ñu ci nekk bari na ci buñ nee internet mënuñu ciy wax te duñu wax ci plateforme yu bees yi, la plateforme yi nga xamante ne moo tax fi ne ñëpp di ci kërti kërti, muy WhatsApp ak Facebook ak
Instagram.
Surtout Facebook. Temps yi marque moom moo yor buzz bi, ndax ci information yi foo tourné ñi ngi naan marque léegi dafa bëgg a fayeeku ci compte certifié yi. Maanaam compte yi am oiseau bu bleu boobu, moom lañ daan xamee compte yi ba xam ndax mooy information yu des vraies informations, ndax sourcé ñu mën a identifier kan moo nekk ci ginnaaw compte boobu. Waaye léegi def ci jublu wutub koppar, maanaam Di fayloo nit ñi. Annonce bi nag, bi mu ko defee, créé na polémique déjà ci réseau bi.
Moom xamoon na ne dina créer polémique. Moom xam na ko moom, parce que moom yooyu lay def. Donc moom dafa daal di jël décision boobule parce que dañuy xeex li nga xamante ne moom moo di faux compte yi déjà. Mais est-ce que c'est une bonne formule? Est-ce que nit ñi dinañ ko nangu? Ça, c'est à voir. En tout cas, formule bi commencé nañ ko tester en Nouvelle-Zélande ak Australie. Mais comme ñun du ñu wax sans intervention ki nga xamante ne nii, ñi nga xamante ne nii seen xam-xam màcc na ci loolu. Ñu daal di indi leen aussi benn intervention ci Ibrahima Faye, mu daal di ñu expliquer lu tax Mark daal di bëgg a jël boobu les décisions.
Ayca.
La création d'un abonnement. C'est-à-dire, l'idée, c'est d'améliorer l'authentification et la sécurité. Parce que boo xoolee Facebook dafa bëri ay usurpation. Donc da ngay gis nit koo xamante ni dafay jël beneen identité te fekk ne du moom. Moo tax Mark Zuckerberg mu créé benn option boo xamante ni daf lay jox accès ci la vérification des comptes, c'est-à-dire di nga mën a xam bu baax a baax ndax kii nii, est-ce que moom mooy authenticité nit ki, wala kii, est-ce que nit ki moo gën a authentique. Idée boobu nag lu am solo la, parce que boo xoolee mu ngi ko inspiré wu ci Elon Musk. Ku ne xam ne ni Elon Musk moom mooy PDG Twitter. Dafa nekk benn certification payante boo xamante ni Elon Musk moom moo ko lancé woon sur Twitter. Mais en même temps di nga mën a option boobu noonu, donc c'est vérifié, c'est vérifiable ci Facebook, mais aussi ci Instagram.
Voilà, mu nekkoon Ibrahima Faye mi xam-xamam màcc ci mi ne informaticien mbir yi, waaye wax na marque li tax mu jël ko concurrence yi xanaa kii di Twitter bu Elon Musk.
Obligé de se mettre à jour.
Fi mu ne nii moom, xam nga ni concurrence bi du yomb.
Du yomb moom.
Mettre à jour rek, mais nag nañ leen toppal lii, ndaxte déjà créé na polémique, ñi naan waxoo leen ñu woon lii. Commencé nañ cee commentaire internautes yi, ku ci nekk di ci joxe sa xalaat.
Mooy comme ni ñu wax rek, benn question bu ma la ko posé.
Quand c'est gratuit, c'est vous le produit.
Waaw, c'est quand c'est gratuit, c'est vous le produit. Mais am na benn affaire boo xamante ne bëggoon naa la ko poser.
Mooy lan noonu?
Yow boo nekkoon président de la République tey, yow lan nga bëgg mu jëlee, ñu jëlee ko fi, wala yow lan ngay jël comme ndogal pour ñu jëlee ko fi?
Si bari na de.
Mais jox ma benn rek.
Damay bàyyi internet yi commentaire. Sama bos mujj. Envoyé leen ñu seen réponse ci question mairie bi. Question bu pertinente la. Boo nekkoon président bi, dama la koy posé waat yow.
Déedéet.
Boo nekkoon président.
Tubaab nee na on ne répond pas une question en posant une autre question.
Yow dama la koy posé yow.
Waaw.
Soo nekkoon président fi mu ne nii de la République.
Sénégal jub xoj lay def. Nañ dem rek.
Nii la, mais am ngeen possibilité interagir en commentaire. Voilà, dañ leen di informer, alerter leen, sensibiliser leen ci li xew ci biir internet bi. Balaa ñoo jeexal, il faut tamit ñu wax, gis naa benn vidéo bu reetaan lu waay.
Ah oui.
Mooy comédien boobu doon woote te xaw ma moom sax kañ lay am xaalis.
Kan si la?
Woote téléphone, nee na dafa bëgg ñu lebal ko ci xaalisu dëjëm.
Moom ñu astafirullah.
Mais vidéo bi en tout cas.
Ah, Doucouré.
Doucouré mii. Mais Doucouré kañ lay am xaalis moom? Ñàkk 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 rek.
Bàyyi koog Adama Fall. Moom da nga koy bàyyi ak Adama Fall rek moom.
Ñu seetaan Doucouré te ñëwaat.
Lan nga xalaat comme budget pour sama dëj? Yow loo xalaat? Waaw, benn nag, waaw, nag 350 000, waaw. Ñaari saaku ceeb, waaw. Deux butéels diwlin, waaw. Soble, da ngay soos ngoon gi, da ngay def ay soos ci dëj bi. Ah, léegi yow boo calculer total bi lépp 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 ñaata la? Ah, 1 million 200. Dégg naa la, 1 million 200, waaw. Léegi doo ma dimbali ci benn affaire, ñu waxtaan ci rek en tant que ay noble. 200 000 doo ko teg sama loxo rek, ma téye ko en attendant. 1 million nga bàyyi noonu, maanaam 200 000 ma téye ko pour mën a survivre. Ah, yow ci naqar daal ngay dox.
Lii de mooy demander à compte ci sa.
Fa ça moom fallait y penser vraiment.
Ci sa kii funérailles.
1 million 200, avance ko 200 000 yi.
Pour le moment, pour le moment. Mais voilà, nii la dañuy reetaan comme ni mu demee ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, ñëpp di ko partagé. Doucouré di ko jaajëfal, di ko souhaiter bonne continuation. En tout cas mi ngi reetaan loo bégal ñu bëree bëri.
C'est vrai.
Ci réseau yeeg télévision yi, mais surtout TikTok, gis naa ay vidéo ñëpp di ko partagé. Leneen li mooy commentaire internet yi, gis naa ñi ku ci nekk naan su ma nekkoon président lii laa fiy jëlee.
Jëlal Mass Diagne, moom nee na moom su nekkoon président, nee na moom dictature la fiy imposé, teg si chaque week-end couvre-feu.
Diop Malick.
Du nekk président. Gis naa ko naan Maxalu Saloum moom il faut mu jóge fi.
Malick Diop.
Kii ne Domoda, kii ne Domoda il faut mu jóge fi, mais voilà. Nii lay demee ak internet rek, réseaux sociaux yi léegi. Avatar tamit ñibbisi ñëw na officiellement ci WhatsApp.
Waaw, avatar yi.
Léegi xam naa ne yow kontaan nga, yii nga bëgg.
Ah waay, yow tamit. Xam nga man si laay dox, man yi fi xale yi moo ma neex.
Comment ça fonctionne?
Non, en fait c'est très simple. Déjà il faut dire que ne waxoon nañ ko fi à l'avance, parce que ñun lépp luy waaj a egsi rek, ñun dañuy ñëw indi leen nouvelle bi. Donc li nga xamante ne moom moo di avatar yi, c'est très simple. Boo leen demee, boo leen defee seen mise à jour WhatsApp, bien sûr, da ngeen di daal di dem fële ca trois points yi en haut à droite, mooy seen page discussion bi.
Moom laay def en même temps.
Voilà, am na benn bouton mooy bi ñuy créer votre avatar. Nga daal di cliquer foofu. Boo cliquer foofu nag, nga daal di commencer comme ni ngay créer sa avatar Snapchat. C'est la même chose, amul dara lu changé. Voilà, mi ngi noonu. Boo ko créer nag ba pare, mën nga ko def photo profil, mën nga ko def PP Instagram, mën nga ko def photo profil Facebook, lépp lépp, parce que bu leen fàtte ne que Facebook, WhatsApp ak Instagram, c'est le même groupe, mooy Meta.
Donc mi ngi noonu la, wonoon nañ leen ko fi avant muy officiel. Maintenant nii c'est officiel. Ñu ci bari ñu am ñu def mise à jour WhatsApp yi, gis nañ seen avatar, mën ngeen ko def. Xam naa nañ ci jël yenn avatar yi, yenn ci internet yi.
Na nduroog yéen nag, na nduroog yéen.
Ngeen aay nag tuuti.
Pas li ngeen bëgg a nekk, waaye na nduroog yéen.
Bàyyil ma poser question bi, defal leen avatar, wanal mairie.
Man lii boo ko waxul woon rek.
Avatar lu mairie laa soxla. Envoyé leen ñu ko.
Bu waxul woon lii.
Ak suñu hashtag midi plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Balaa ñoo jeexal, ñu waxtaanee Lionceaux yi. Xam nga ni diggante daaw ren atu Sénégal la. Dem nañu Coupe d'Afrique jël ko, CHAN jël ko, U20. Ña ngi ci compétition nii actuellement fële ca Égypte, ca Caire. Démb la Sénégal doon dajeek Nigéria ci ubbite compétition bi. Daal di koy daan 1 bal ci dara. Samba Diallo ngeen di gis noonu muy voilà, muy star bi, mën nañ ko waxee démb. Démb nag.
Futur Sadio Mané la wala?
Waaw, dafa niroog moom, dafa moom fan.
Waaw, parce que dafa Ah, moo nekkoon homme du match.
moo nekk homme du match d'ailleurs démb. Voilà.
Parce que dafa mel ni dama gis trait wu Sadio Mané bi noonu.
Moom idolam la.
Ah waaw.
Idolam la.
Idole day dem
moo nekkoon homme du match. Donc fii ak mercredi Sénégal fas yéene dajeek ñii di waa Mozambique. Actuellement ñu ngi leen di ñaanal, pourquoi pas ñoom tamit ñu jël trophée continental bi, indi ko dolli ci yeneen trophée yi nga xam ne am nañ ko ci beach soccer, CHAN bi, Coupe d'Afrique, ndax ñaari at yi dañ bëgg mu nekk atu Sénégal.
Ndiaye, internet bi foog ma wax li mu wax. Nee na moom budget anytime lay njëkk a wàññi parce que ñoom ñu ngi bëgg a dee.
Jeex na, message jot nañ ko. Wax nga c'est une émission interactive, ah commentaire dañ koy partagé. Ñu tëjee ak lancement marque Sénégal numérique. Actuellement ñi ngi waaj ubbi gi tey ji ci ngoon ci bu 15h jotee fële ci Radisson. Sénégal numérique ànd ceeg waa communauté bi nga xamante ni indi lu yees grâce à numérique wala numérique bi lañ bëgg. Yu ci bari changé, papier administratif yeeg yeneen ak yeneen yoo xamante ni gars yi ñi ngi ci jog dox ay yitte ngir mu gën a yomb. Sànq ñi ngi doon wax ci line digital, yu ci bari mën nañ ko def ci mbiru diine, ci mbiru papier yi. Loolu moom fi mu ne nii débat la partout.
Débat la partout, looloo tax lii nekk fi lancement marque Sénégal numérique SA. Donc dafay nekk loo xamante ne ni daf ñuy dimbali si suñu utum papier yi, si leneen li nga xamante ne moom mooy en fait les actions de la vie de tous les jours, les actions quotidiennes. Donc dem leen fa ngeen daal di xool et puis di ñaan di wax encore que ne ça c'est un petit pas si li nga xamante ne moom la Sénégal mën a am comme potentiel si digital bi, nañ ko gën a yokk.
Jaajëf Mary, waxtu wi jot na ñu bàyyi ñoom waa plateau Layène. Ba tey ñu ngi ci waajtaayu appelu Seydina Limamou 143e édition. Ay plateau ak ay reportage yu am solo, waaye surtout waxtaan yu ama am solo fii ci télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba wala ba jeudi, incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
À jeudi.
Incha allah.